نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة.
Bi mu fi jógee, Baye Seydi Thiaw ñëw toog def si lu si mel lu ni mel. Defe naa ne bi ñuy créé APEX yi te mu compliqué lool, bëri na si loo xam te ne moom jàppale na ko si ay xeetu taxawaay. Bi ñuy defar jumaa Yoff gii, defe naa ne bokk na si ñi nga xam te ne seen dërëm si njëkk a dugg, ndax boobu bi mu xilaafa gi waa Yoff dañu dajaloo, dañu taxaw, ñu dajaloo xool kan si ñun la ñuy tànn ngir mu dem jàppale ko si mission bi mu yanu. Te ñooñu ñu doon choisir pour ñu di ko jàppale, pour wax rek mbokk gi ni mu toll woon, du ñu woon sax ak bokk ak moom kurus, du woon ñu bokk ak moom pas-pas, waaye dañu doon bàyyi seen i ite di xëy di yendu si ak moom. Ku si mel ni Baye Jabel Mbeng. Keroog Baye Jabel Mbeng boobu la Baye Thiaw yëkkati xaalis bu bëri teg ko si loxoom ne que nañ ko jëndee ciment ak ndànkam, waaye bu si sama tuur feeñ ba liggéey bi toll fa mu toll ba tey jii nii mbir mi toll fi mu toll. Bi mu fi jógee itam, rakkam ji ñuy wax Seydina Maam Alassane, ñeenteelu xalif bi, ñëpp xam nañ ne daan na ñëw sax di jullee fii biir Yoff ngir rek gën a ritaxal diggante Laayeen, quartier Laayeen ak communauté Laayeen ak waa biir Yoff ñi mbokk Seydina Limaamu. Yooyu nag ay exemple la, bu ñu ko doon lim fii duñu fi jógee, mais li si am solo ki si jeexit kese lenn la woon, mooy lii am tey jii nii. Damay wax ne effort yi nga xamante ne Seydina Limaamu tàmbali woon na ko te xalifaam yi ko uutu yëpp feddaliwaat lool ci ginnaawam, tey jii nii gën naa concrétiser wu. Li tax nag mu gën a yomb nag mooy Yàlla dafa defal Yoff ay kilifa yu mat kilifa, muy sunu imaam yu baax yi ak borom doom bi tànk yu baax yi. Ndax dafa waxoon moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ne diine ji ndaw ñi ak mag mu muus, maanaam dina dem ba jamono diine ji la koy saytu, la koy téye, ay ndaw la ñuy doon, waaye pour ndaw yooyu mën a matal seen mission, ay mag yu muus comprendre seen rôle, di leen wan yoon ak seen expérience ak seen xam-xam ak leneen lu leen Yàlla doole lu ndaw jotagul. Nee na mag ñooñu ñoo koy fekk. Te tey Yàlla dafa dimbali Yoff ba tey ñun ndaw yi quartier yi dëkk Laayeen ak yu dëkk bi yëpp am nañ chance su tombe si jamonoy mag ñu muus, ñu mat mag, ñu mat kilifa yooyu, ñooy ñi fi toog nii tey wër ñu, ñuy am mbégte tey fekk si leen fii. Donc pour bañ a gën a guddal, dafa am nag ay action sociale yoo xamante ne association Vision daf koy def at mu jot, muy ay xeeti ndimbal yu muy def di ko dimbali dëkk yi nga xamante ne ñoom ñooy teeru gan ñi si appel bi. Yàlla dogal ñu def ko année yiy weesu te amoon si nag di yéenewul di ñaan Yàlla at mu jot lu ñu mën benn bu déwénee mu dubleel ñu ko baa mu décupleel ñu ko. Yàlla dogal itam bañ ko defee at bu njëkk ma, ñu jël as tuut sañu amoon séddale ko. Yàlla nangul nu at ma sa topp mu gën a yokk, macha Allah. Ba daaw ñu ngi amoon objectif u 500 familles. Dañ ne woon daaw dinañ jéem a toucher au moins 500 famille si diggante Yoff, Cambérène ak Ngor. Yàlla dogal ñu ngi mujje si am 568 familles, muy 568. Ren nag, comme li may wax ne l'appétit vient en mangeant, ñu ne pourquoi pas ñu jéem a doubler mbir bi, ndax ñun amuñu ko nag, waaye Yàlla mi nga xamante ne moom mooy kii man lépp, am na ko, attan na ko. Dañu bëgg li ñu defoon daaw muy 500 et quelques familles, ñu tey doubler ko ba am au moins 1200 familles. Si objectif 1200 familles boobu nag la ñu répartir mbir yi, ñu yëkkati si benn lot bu am solo, daal di koy yóbbu Cambérène bi nga xam ne fa la ubbiteg appel bi di am. Daal di ne nag ren balaa ñoo sax jéem a jox waa Laayeen, dinañuy yëkkati lot bu conséquent boo xamante ne dañu koy yóbbu sa fa nga xamante ne fa la ñuy noccee di fas si mbiri dëkk bi, muy jumaa Yoff ji. Fa lañ koy indee teg ko si loxoy kilifa yi nga xamante ne ñoom na la Yàlla teg tey si wàllu diine ji si dëkk bi ak si wàllu aada bi, ñu teg ko seeni loxo. Lañ si namm nag leen kese la, mooy dëkk bi dafa am une organisation, ndax Yàlla moom ku bëgg hiérarchie la si mbir. Boo demee si Alxuraan di nga gis mu naan tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allaahu wa rafa'a ba'dahum darajaat. Donc mu ngi wane rek ne Yàlla moom dafa bëgg di catégoriser ay mbiram. Ñu nangu it ne dëkk bi am nañu Yàlla jiital ñuy saytu dëkk bi, di it fierté si ñun, ndax gis nañ ni ñu teewee dëkk bi. Ñu ne kon si ñooñu la ñuy ubbee mbir mi pour année bi. Tey amaat yéene bu déwénee incha Allah ñu mën a gën a yokk effort yi, ba bu boobaa kër gu ne bu fa mbir mënul dugg it, ñu fexe ba ëtt bu ne am lu fa jot a dugg si ndimbal. Ñu ne kon ren dinañu fexe imaam yi nga xam te ne tey ñoom ñoo ñuy jiite bés bu jot, di ñu wéttali si seen wàllu diine, di ñu waar ak leneen, ñu fexe ba ñoom ñu doon si premier bénéficiaire u ndimbal li xam ne tey dugg na si Yoff. Waaye itam Yoff ku ko xam-xam ne dafa am au moins sept quartiers traditionnels ñu ngi fi. Tey modernisme tax na tey sept quartiers traditionnels yooyu bu si ne am nga un comité de gestion boo xam te ne tey mooy organisation administrative u ëtt boobu wala boog penc moom. Ñu ne dinañu fexe it comité de gestion yi, comme ñoom ñoo gën a xam si biir quartier yi ñu représenté ñan ñooy ñu gën a soxla ndimbal li si jamono yu mel nii, ñu ne ñoom itam dinañu leen fa boolewaale, yëkkati itam ay loo jox comité bu ne. Comité de gestion bu ne dañ ko jox au moins benn loo, moom itam mu jéem ko séddale benn benn yee sa quartier ba xam ne soxla nañ ndimbal loolu. Tey sàkku itam si képp ku fi teew ñu ñaanal ñu Yàlla lii ñu sumba tey, Yàlla dimbali nu ba Bu déwénee ñu mën a am sax lu ëpp loolu, ndax la ñu bëgg toujours rek muy gën di yokk. Waaye daal li ñu leen di xamal mooy kilifay Laayeen yëpp ñu ngi am mbégte si geste bi xam ne njaboot gi def nañu ko, fekk si waat njaboot gi xam ne tey dama naan njaboot Seydina Limaamu la, ndax yéen a bokk ak moom si deret. Tey ñun bu ñuy sunuy maam dañu gàddaayoon ñëw gëm Seydina Limaamu. Tey bu ñu waroon ñibbi it dañuy demaat ñibbi, waaye bàyyi laa fii lay toog. Te bu toogee bu ñu gisul itam yéen lay gis, ndax yéen ay deretam, yéen ay mbokkam. Kon sunuy kilifa ñu ngi am mbégte si initiative bi xam ne def nañ ko, di sàkkuwaat ngeen ñaanal ñu Yàlla gën ñu yombalal mbir yi, gën ñoo jàppale. Waaye di xamal ne association Vision 129 mbootaayu ay xale kese la. Moyenne d'âge bi peut-être ça tourne autour de la trentaine. Te liggéeyub xale nag moom du ñàkk mu am peut-être ay mbir yoo xamante ne dina laaj ab jubbanti wala ab defaraat. Rek di wax rek ne ñu ngi tàllal sunu loxo ak sunuy ubbi sunuy nopp ak di may képp kenn si kilifay dëkk bi lépp loo xamante ne gis ngeen ko si sunuy doxalin ak sunuy jëf, loo xamante ne lu ñu war a jubbanti la wala lu ñu war a defaraat la wala lu ni mel, wala ay conseils yu ñu mën a avancer loo, ñu ngi koy sàkku ngeen jàppale ñu ko comme ni ko kilifa yi ma fi tudd léegi di ko defee ak ñun saa yu ne, ku mel ni colonel Jaraaf moom Ousmane wala saltige wala ndey ji réew wala sunu ndijaay Maysa ak ñeneen ci kilifa yi nga xamante ne tey ñu ngi si jotaay bi. Lépp loo leen gis lu ñu war a wax daal dinañ ko, ñu ngi si sàkku ngeen leeral ñu ko. Xam naa du ñàkk si kanam sëriñ bi di sunu kilifa Seydina Aboubacar dina si am lu mu si mën a dolliwaat. Xëj na émotion moo ñu jàpp sax ba ñu xaw a saaraan, waaye kaddu yu tënku la ñu bëggoon yëkkati, di jégaluwaat bu baax si guddal.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Mambay Laay, mu jotale ñu ko suñu waajur di Sëriñ Duudu Maxtaar Ibnu Seydina Mandione. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yokk wér gi, fexe fan wi mu yàgg ñu gunge. Mais aussi di jël nuyoo imam ratib, parce que ci jumaa Yoff la ñu nekk, di ko teg ci loxo imam Samba Khoudia Ndiaye, Papa Ndiaye, pour mu jotale ñu ko imam Mouhamed Ndoye. Mais aussi di beral nuyoo aussi ñi nga xamante ne ñooy coutume Yoff, parce que ñu ngi fi di jaraaf maam Ousmane Mbeng, ñu ngi koy nuyu di ko ñaan mu jotale ñu suñu nuyoo ci Yoff gépp. Ah, di yëkkati kàddu ndëkk, kàddu gu diis su ñun, mais ci ndigal dañu koy yëkkatee, ndax suñu maam mëlee di maam Alsane Mbeng, di président comité de gestion Mbengeen, moo ñu forcé pour ñu wax ne ñun ñooy kuddoom. Donc ñu jéem a ñett ñetti rek. Ah, di ñaan ngeen comprendre ñu ci wax ji, parce que diis na trop, ndax lu toy ni comité de gestion yi nekk ci Yoff yëpp, ñu ne nga yëkkatil leen kàddu, dina xaw a diis ci xale bu mel ni ñun, mais di tinu rek ci barke mag ñi ñu fi tudd. Donc di rafetlu li nga xamante ne moo ñu fi tax a daje tey, di cérémonie de remise de don boo xamante ne ay teraanga la yu jóge ci Vision 129, ñu ànd ak seeni kilifa. Loolu dal nam xel, parce que ndajem xale la boo xamante ne seen dijaay boot na leen, ànd ak imaam ab quartier ba. Yaakaar nañu ne mbir mi rafet na ba pare. Donc di ñaan suñu borom mu gën leen dëgëral, sàmm leen, musal leen ci cat ak seytaan, parce que seytaan mbooloo lay bañ, surtout mbooloo mu ànd déggoo. Donc li nga xamante ne nag teraanga la buñ ñu defal ñun comité de gestion de quartier yi, parce que li tax ñu ne ñun comité de gestion de quartier yi, bu ñu teralee suñuy imaam rek doy na, parce que daanaka lépp loo xamante ne war na imaam rek, ñun ñi nga xamante ne Yàlla dañu nattoo ñuy saytu doxalinu dëkk bi, donc ñun ñoo si war a jiitu. Mais yamul ñu foofu ne nañ ñu laawaale joxaale ñu pour ñu jottali leen ñi nga xamante ne ñoo koy gën a soxla. Donc loolu dañ si sant Yàlla bu baax, di si am yaakaar aussi, parce que bu dee ay ndaw la ñoo xalaate noonu, dinañu am yaakaar ni ak yaxin bu wér ne déwén incha allah dinañ fi dajewaat mu gën a yaatu. Donc di ñaan suñu borom daje bii bañ a nekk suñu mujju daje. Li ñu fi séentu muy yiw, moo xam bésu tey la, moo xam si bésu oote ba, Yàlla na Yàlla def lépp muy yiw. Donc Yàlla dolli jàmm si dëkk bi. Suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk di ñu tette, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyil. Donc loolu daal la ñu yëkkati woon si turu comité de gestion yi, di leen sant, di leen gërëm. Bu ñu amoon lu raw jërëjëf wala ay ñaan, wallaahi dinañ leen ko defal. Kontaan nañu trop, ñi ngeen ñu sas ndëkk, sas bi diis na trop, mais incha allah dinañu jéem rek fexe mu gën a matale.
Donc di ñaan ñëpp ñu ubbi kër yi, ubbi nañ ko ba pare, ñu gën ko yaatal, di ñaan suñu borom mu kàntanal ñu ba képp koo xamante ne da ngay am gan, Yàlla wërsëgal la loo ko teralee, ndax Yoof dëkk teraanga la. Donc loolu daal la ñu amoon si kàddu yu ñuy yëkkati. Diise nañu trop ndëkk, donc ñu ngi jéggalu lu si jub rek ñu xam ne suñu borom la, lu si dëng ndaw la rek boo xamante ne dañ nekk mu yëkkati kàddu si kanam kilifaam. Donc di leen sant, di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi sang bi Ambay Laay, di ko ñaan mu jotal ñu nuyoo bi xalifa ba sëñ Mamadou Maxtaar, di ci toftal imaam yi fi teew yëpp. Leen ñaan ñu jotal suñu nuyoo imaamu ratib Mohamed Ndoy, nga xam ne yitte moo tax teew fi ak ñun. Di nuyu sunu magum yoon ndey ji réew Mamadou Ngagne Ndiaye, teg ci loxoom nuyoo boobu mu jotaluñu ko mag yeex jàmbur yeex coutume bi yëpp ak dëkk bi yëpp. Ñu ngi nuyu waa Vision 129, di leen félicité, di leen ñaanal Yàlla. Ni ko Chérif waxe, ñu ngi ñaan lu ngeen man ren ngeen man déwén lu ko raw fuuf. Fi ngeen teg seen tànk defe naa ne foofa la. Yéenay waa kër Maam Limaamu, ngeen jóg li ngeen moom ngeen yor ko di ko doxal, te doxal bi ngeen teg seen kanam la boroom yëf yi daa def, nekk ci tànk yooyu. Kon nag Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla leen Yàlla dëgëral, Yàlla bu ngeen dajee dara lu leen naqari. Chérif wax na ko, Limaamu mooy Yoof, Yoof mooy Limaamu. Ngoon nag ñun ñëpp nañu nangu loolu, te appel bii ñu jàppe ko appelub Yoof. Yoof gépp a jàpp ci ba ñoom nu ñu xalaate lu ñuy yëkkati duñ ko yemale ca ñoom, mais dañ ciy boole Yoof. Ñun waa Yoof tam nañu jël appel mu nekk sunub appel. Buñ koy waajal ñu jóg ànd ak ñoom ci waajtaay wi, buñ ca eggee ñu jóg fu ñu gestu gis ñu. Loolu dana tax ñu dëggal ne Limaamu ñoo mooma bokk deret. Waaw, bu ñu deful loolu nag day nekk ay wax rek. Chérif, li ngeen def nag di solidarité ak jàppalante am na solo. Wax nañ ne Maam Limaamu fàttali ko fii lu mu daa def la, yéen ngeen nekk ci, rawatina ngeen ñëw di ko sumbee fii ci jàkk. Jàkk ku fi toog indi fi jàppalante, delloo nga jàkk lenn ci ay mission. Imaam yëpp teew nii, mu di mbooloo moo xam ne mën na ci am yaakaar, parce que ñoom imaam yi ñoom la ñuy yaakaar, ñooy dox suñu digganteex suñu jaamu Yàlla gi anam solo muy julli, mooy jaamu Yàlla gi ëpp solo. Te bu ñu koy def seen ginnaaw la ñuy topp, am yaakaar ci ñoom, Yàlla nangul ñu. Kon nag bu ngeen ootee fii imaam yëpp teew, ñu mën am yaakaar ci daje bii. Yëkki dara jëmal ko ci imaam nag ci jullit, def naa ne dara ëpp ko solo, dara ëpp ko solo, parce que imaam yi ba ñu leen tànnee ba jiital leen, ñun ñoo war a dellu gannaaw yor seeni soxla yépp, parce que ñoom lañ fi teg ñu nekk ñu yor suñuy soxla ñun. Kon nag ñun ñu war a dellu gannaaw yor seeni soxla. Kon bu ngeen yëkkatee dara jëmal ko ci ñoom, du ñu mën lu dul gërëm leen, sant leen, ñaanal leen Yàlla ba lu ngeen leen jox ren bu déwee ngeen mën leen jox ñettam, ma ñaar mais ñettam.
Ba imaam yëpp a jot si. Comme nag am ngeen yéene mu roogalaat dem ba ci quartier yi, ah, loolu tam Yàlla na yokk, Yàlla na yokk. Ah, Yoff nag ñu ngi leen di woo sa dëgg-dëgg ci appel bi. Nit ñi baaxoon nañu ku nekk di bari ay gan sa kër, lu ne nga def ko, loolu baax na, rafet na. Waaye nag nañuy wanewu suñu bopp ci biir appel bi, rawatina buñ nee ba ne dañu cérémonie, àddina bépp daje fi, nañuy wane ne Yoff ci appel bi la bokk, wala Yoff moomoom appel bi. Mais bu ñu geestoo gis benn benn waa Yoff, day mel ni appel bi du yëfu Yoff. Ngoon nag loolu oote la bu ñuy oote, bu bés ba na ñëpp a dajaloo ñëw taxaw ci mbir mi. Gannaaw nag li ku nekk di def ngir teral gan yi, defar appel bi ni mu ware, parce que loolu moo ñu war. Xale bi wax na ko léegi, bu ne Yoff dëkku teraanga la, donc bu gan yi ñëwee dañoo xam ne dëkku teraanga la. Même ni ko Chérif waxee, bu ñu bokkul kurus ñoo bokk deret, te deret ji moo jiitu kurus gi. Kon nag nañu dëggal deret jooju te nekk ci. Bu appel bi weesoo tam nañu wëy ci loolu, nañu wëy ci loolu, parce que appel bi mooy manifestation religieuse bi ëpp solo ci Cap-Vert gi ñu nekk nii, am fu bu ko ëpp. Nañu fexe ba wane loolu, te loolu nag waaye Yoff ñoo si war a jàpp ba ku dëkkul si dëkk bi dootoo wax appel ab Layeen, naan appel ab Yoff. Loolu daal mooy li ñu teg suñu kanam, te ñuy woo ñëpp ñu jàppale ñu ci loolu. Yéen nag waa Vision 129, ah, ñun nag la ñu newoon ci lañ nekk ba tey. Jëflante bi ñu newoon ak yéen tey lañ ci gën a sawar. Lépp lu ngeen yëkkati nañu ko yëg rek. Ah, dëkk bi tam lu ñuy yëkkati bu soobee Yàlla di ngeen ko yëg. Comme ça ñu ànd ci liggéey bi. Boobu ba léegi ñu ngi ci, gisuñu si loolu njariñ, ngoon nag dañuy wéy ci loolu. Loolu daal la ñu amoon luñ ci sànni ci kàddu yu néew ci turu dëkk bi. Ñu leen dellu leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di yëkki ay kàddu yu nuyoo di ko teg ci sunu loxo kilifa yi ñu fi fekk yépp, di ko teg ci loxo imaam mu jotaleel ñu ko mbooleem imaam yi fi nekk yépp, waaye itam di yëkki kàddu dëkk bi di ko teg ci loxo jaraaf maam Ousmane mu jotaleel ñu ko mbooleem borom ndombi tànk yépp. Kàddu yi nag du bari ndax Chérif Al Hassan wax na lépp, li ci ëppoon solo yépp wax na ko, ndax mënoon nañu yóbbaale ñun ñëpp. Bu ko defee imaam tëj rek ñu ñaan, waaye dafa am lu ñuy fàttali rek Yoof, ndax dafa am ay at yu weesu ci ginnaaw, defe naa ñëw nañ julli ci jumaa ji, am itam ay kàddu yu ñu waxtaanoon ak yéen. Kàddu yooyu rek la ñuy gën a feddali sunu diggante ak yéen, muy kàddu yoo xamante ne mooy kàdduk Yoof gi nu bokk ñun ñëpp. Lépp lu ñu ci war ñun sunu loxo dugal nañ ko ci biir. Lépp loo xamante ni itam taxawaay la boo leen xam ne ñun war nañ ko mën a taxaw ci Yoof, ñun taxaw nañu déglu leen ci loolu. Taxaw nañu itam bennoo gi nga xam ne moom lañ fi fekkoon, sunuy maam bàyyi woon ko fi, sunuy baay bàyyi ko fi, ba tey jii bennoo googu ñun itam ñu ngi ci biir bennoo googu. Sunu kàddu daal mooy kàddug Yoof, sunu làmmiñ mooy làmmiñu Yoof, sunu tànk mooy tànk Yoof. Lépp nag loo xamante ne Yoof soxla na ko, ànd nañ ci ñun ñëpp, ànd ak yéen ba mu gën a rafet, muy ndamu Yoof. Kon li ñuy sàkku daal mooy ñaan ci njaboot gi, ndax lii nuy def seeni doole la ñoom, ndimbalu kenn nekku ci, ñooy dajale seeni dërëm di ko génne, di ko def ci dëkk bi, di ko def ci li nga xamante ne moom mooy jullit yi.
Ngir ñu mën a préparer lépp luy xew-xew ci dëkk bi. Kon dañuy sàkku ñaan imaam ngeen ñaanal njaboot gi, ndax seenuk njaboot lanu. Mbokk gi moom defe naa ne buñ ko dee wax sax defe naa ne dañu fi finaan, ndax ñun ñëpp ku ci nekk rek ku gis sa morom rek xam nga ne kii sama bokk la. Kon loolu dootul loo xamante ne lu ñuy wax la sax di wane ne ak ay mbokk lan, waaye li fi nekk mooy joxante loxo bi, ñun ñëpp ñu ànd liggéey, ñun ñëpp ñu ànd taxaw Yoof, ñun ñëpp ñu ànd taxaw sunuy kilifa, muy sunuy imaam ak sunuy ndombi tànk, ndax amuñu lu ëpp sunu imaam yi, amuñu itam lu ëpp sunu ndombi tànk yi. Kon nag bu nu taxawee tey jàkkaarloog imaam yi ne dañuy jël sunu ndimbal jox leen dimbali dëkk bi, defe naa ne lu nu war la, ndax imaam tey jii bu tëjoon jàkka ja ubbi boutique fële wala mu yor gaalam dem, ñu ne imaam lu muy uti ji dañ ko soxla si jàkka ji te kenn ci nun du yëkki dërëmam jox ko. Kon nag jaadu na ñu leen di bàyyi xel, waxuma sax ci xew-xew yi, waaye ci lépp lu mu mën a doon jaadu na ñu leen di bàyyi xel. Kon dañuy ñaan nag Yàlla ngeen may nu, ñaanal nu loo xamante ne dinañ leen bàyyi xel sax ci loo xam ne du appel rek lay yem, day doon loo xam ne lu Yoof dugg rek nii ñu ci ànd ak yéen, ñu ànd ak yéen ba keroog rek ndam lu ci Yoof mën a am, Yoof am ko ci. Ñun daal li ñuy ñaan mooy Yàlla na Yàlla gën a dolli jàmm ci Yoof, Yàlla na Yàlla gën a dolli Yoof jàmm, Yàlla na fi Yàlla gën a def naataange, Yàlla na fi Yàlla gën a def xéewal, Yàlla na barke bi gën a dolleeku, Yàlla na Yàlla gën a tàppe xol yi ba lépp lu nuy sàkku ci dëkk bi Yàlla defal nu ko, muy ndamul Yoof gépp. Laayeen ci Yoof la jóge, ndax ay maam la yu dëkkoon ci biir dëkk bii, dem ba ay maam yu jóge itam ca biti ànd ak ñoom ñëw gëm ci, ñëw ñu xàll Laayeen gële ba tey mu mën a nekk ab quartier. Kon Laayeen ci biir Yoof gi la jóge, kon Yoof gi moo jur Laayeen. Kon bu Laayeen jugaatee itam ñëwaat ci pénc mi nga xam ne tey war nañ fee mën a dogal ñun ñëpp, war nañu fekk jàkk ji làmpa yi ñu jënd def fi, war nañu fi fekk moquette yi ñu jënd def fi, ndax kenn gën ñu fee yey. War nañ fee mën a ñëw julli, kenn gën ñu fee yey, ndax jàkki Yoof la, du jàkki Ngapparu, du jàkki Laayeen, du jàkki Ndëngaañ, du jàkki keneen, jàkki Yoof la nu wax. Kon jàkki Yoof nag ñun ñëpp am nañ ci sunu wàlla ci biir. Kon wàlla googu nag du nu xaar ngeen ñuy woo ne ñu kaay leen, dañuy ñëw jël si ko, li ñu ci war ñu def ko. Kon ñu ngi sant Yoof gépp, mboolem quartier yi fi teew ñu ngi koy teg ci loxo imaam mu joteleel ñu ko Yoof gépp. Yàlla na Yàlla dolli fi jàmm, Yàlla na Yàlla dolli fi naataange, ndax li fi ala wax doy na sëkk, mënuñ si dolli dara. Foofu la ñu yemale suñuy kaddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi daje yëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi, di ko yóbbante nuyoo ci sëriñ bi, di wax itam di nuyu itam suñu mag di al imam Samba Khoudia, moom it ñuy wax ci ndigalam. Maa dañuy kàddu yu gàtt rek lay doon, ndax dañuy ñëwoon rek pour représenter imam. Bi ñu ñëwee sëñ bi ne ma naa jël kàddu, waaye imam nee na wax dëgg Yàlla mu ngi rafetlu geste bi, rafetlu na ko lool, te mu ngi ñaanal itam waa Vision 129 et yéene yi nga xam ne moom la ñu am. Te sëñ bi am na lu bari mu ci wax, ndax loolu dalul tey rek, bari na liggéey yoo nga xam ne su mbon nañ ko fi, dañ ko àndoon ak ñoom. Te boobu ba léegi sol noo xam mu ngi ciy dugg. Et mu loolu nag day wane ne dëkk bi dañ ko war a defar, te dëkk bi nag ñii dëkkee dëkk bi ñooy defar dëkk bi. Loolu kenn waru ci génne sa bopp. Su ko defee loolu vraiment loolu Yàlla na yàgg, ànd bi Yàlla na yàgg. Wax ngeen ko, mbokk gi moo ëpp solo lépp, ndax lépp mën nañ ko séddoo ba mu des mbokk gi. Mbokk gi moom dañ koy bokk rek. Su ko defee bon kàddu yooyu imaam daal nee na vraiment bég na ci, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di sant, et mu ngi ñaan itam waa Vision 129 et projet yi ñu am yal na Yàlla gën leen ci dimbali. Yooyu daal kàddu la waxoon, imaam waxoon ne nañ leen ko sànni. Et su ko defee bon mën na jox imaam mu defalaat ñu ñaan incha allah. Imaam bismillah. Ban ñu jàng Fatiha, ayatul kursi, Lixlaas, Falax ak Naasi, tëje ko salaatul fatih. Bu ñu paree sëriñ bi tëjal ñu ñaan ki tëjal, bu ñu paree ñu tëj.
Bismillah.
إلا على أزواجهم أو.
Awnaka yaa mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. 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 Ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatihi fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Allahumma najjina ma najjina wala tuhlikna ma halikina. Safan sana wal mulka daimu imam al mursalin. Barke Allahu ya rabbi ya hayyu ya qayyum ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram bi hurmati la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Non, baax na. Ah non, antan naa ko rek.
Waaw, mu di remise lii nga xamante ni di don bi nga xamante ni
Bare bari te lépp di am ndam, barke Baay lay baax ma. Yàlla nañ ko yàgg joxe. Jaay seen
Antan naa.
Waaw, antan na ma ko. Jaajëf. Ok, jaajëf. Ah, ndax baax ma ngoog. Njaboot googu yàlla nañ ko teewee déwén yu bari te yàgg ko jëflante te lépp di ndam ak xewal bi jaay Seydou lu jot. Jërëjëf.
Am naa sab yóbbante de. Imaam Ngaati nee na waa Thiawène lii la ñu mëne, kontaan nañ trop ñoom waa Ndioufène, matale na macha Allah.